Sa waay mbumbaay, xumbaay, rumbaay, folklore goo xam ne maa détail ak politisation.
Ci Covid bi.
Waaw, ñi ngi taxaw naan Abdoulaye Diouf Sarr moom kenn du ko wax dara.
Diouf Sarr loo koy jox?
Non, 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 ñi koy défendre.
Ah, ñi di défendre Abdoulaye Diouf Sarr.
Abdoulaye Diouf Sarr. Mais rouge, Abdoulaye Diouf Sarr mën nañu koo dénk suñu alal ba pare ngeen ne kenn du ko wax ne ko Abdoulaye kaay wax.
Dignitaires yi taxawoon nañ de si week-end bi.
Am ngeen ñaari zone.
Dignitaires yi. Sama mbokki lébu yi.
Dégg nga loolu? Dégg nga kii foofu.
Oui, rouge, oui.
Eh, fàttali leen ma kii waay.
Ali Mandione.
Suñu animatrice bi, ma xool ban carton laa koy jox. Dégg nga loolu?
Séeréer bu nice.
Direct News ñëw ak ñun ci premier tigre de Fass. Fekki na Fallaye.
Ndeysaan.
Falang. Boy Bambara. Ah, Mago Moustapha Guèye gi.
Ndeysaan.
Mujj naa dem. Mbay Guèye tigre de Fass.
Ak lu lamb.
Dégg nga loolu, monsieur le maire? 24 heures ñëw ak ñun ci, gis nga, xam nga réew mi lan moo ko yàq?
Lan moo ko yàq?
Par parlo. Birahim, par parlo. Réew mi dañ koo jàpp rek ci wàllum clientélisme politique.
Hey.
Clan. Maa far fii.
Ku nekk am
Boo fi farul dee. Te dans tous les secteurs. Birahim, gis nga ci ëttu politique bi, sport, éducation, njàng me njàngale mi ak yeneen ak yeneen fi mu nekk. Te journal bi nee na gis nga li xewoon événement wu février ak mars. Foogoon nañ ne Sénégal foofu lay jaare. Raay jubal ko ba mu jub koj.
Soppi doxalin.
Teg lépp ci siraatal mustaqim, soppi doxalin. Waaye xoolal dara France daal di xide. Sénégalais ne fi mu nekk nii, xam nga lan la ñuy wër? Ay ministre, directeurs généraux, élus locaux, institutions ak entreprise nationale, député, fonctionnaire de qualité.
Moom la ñuy wër. Kon ñi fi nekk ñi loolu lañ jox.
Rouge.
Rouge.
Gouvernement bi moom, yéen xam nga ne bu doon football la sax heure yi di yéen.
Ah.
Aj nañ leen.
Ministre de la santé rouge. Ministre de l'éducation.
Ak ka ko fa teg. Ba ma ne ko fa teg moom, daanaka réew mi lañ jox carton rouge. Dégg nga la dépêche, ana lan nga wax? Sidiki Kaba, conférence sur le pétrole et le gaz de Tamba. Nee na pétrole bi.
Doo dugg tigi.
Mais ndimbalu suñu borom bu wàcc la. Xéewal la gu jóge ci kaw asamaan ñëw.
Loolu daal.
Voilà, loolu la wax. Waaye nag na fàttaliku ne suul gaz du ko teree xeeñ le troisième mandat.
Dañ koy tere.
Ko fii tere.
Dañ ko fiy tere. La seeni kaay ñëw ak ñun ci, gis nga Ibrahima. Waaye yow seetlu nga le nombre de candidats. Les candidats à la candidature là.
Local yi.
Dans le Benno Bokk Yaakaar.
Ak a bari.
Mais lakk jeexalu leen.
Ak a bari.
Ak a bëri. Moo tax Macky génneewaat na beneen circulaire.
Nga leen lan?
Pour wax leen ne leen yéen lan laa leen waxoon.
Xaar leen.
Noppi leen. Déglu leen parti bi ak coalition bi. Waaye yéen doo leen toog.
Gars yi dañoo tëx.
Dañuy anticiper noonu, dañuy nappe. Dañuy nappe di. Augustin, wàcceel sa loxo bi.
Dañuy yëglu.
Ngay yëkkati noonu. Source a ñëw ñun ci. Waaw kay, Ousmane Chimère Diouf remplacé na Souleymane Teliko.
Foofu daal.
Teliko nag bi muy ñëw ay une vingtaine de millions la fekk ci kees gi. Waaye bi muy dem plus de 100 millions bàyyi na ko.
E liggéey na.
Waaye
Liggéey na. Kooku loo koy jox carton ban?
Kat.
Vert.
Blanc.
Bu weex tàll. Jàmm day weex.
Rasulullah. Applaudissez, s'il vous plaît.
Non. Teliko. Teliko.
Voilà. Merci.
Foofu amul conseil suisse.
Xam nga ab magistrat bu ñëw. Wuyu ma. Dëkke di ñaax ay naataangoom ak a waxtaane Teliko waxam ñaar. C'est l'indépendance de la justice. Waaye ñi ko ñeme bariwul. Dañu waxante dëgg.
Dafa leer.
Dëgg loolu dëgg.
Dafa leer.
Moo tax gis nga yow digganteem ak ministre bi. Muut maa mot. Amul ci magistère am. Kon nag yow Ousmane Chimère Diouf, am nga liggéey de.
Am nga sas.
Carton yaa ngi tege. Balaa baa ngi jaune.
Rouge bi jigéen na. Zone bi jigéen na.
Dégg nga, waaye nañ ñëw ci ñi ëmb ak Covid ji. Lii it lëf la kaana.
L'équation des grossesses. 25 décès en 48 heures. 69 cas graves. Réa. Nekk lu doy waar.
Doy na waar tamit.
Doorul kenn Augustin, yow fii doo fi dégg daal yi. Xanaa ci yeneen télé de, mais fii exclusif ñëw ak ñun ci ñaari cas yaa ngi. Yàqu nañu. Candidature yu mënul nekk. Karim Wade ak Khalifa Sall.
Cey.
Ce que disent les articles L30 et L31 du projet de code électoral.
Lu ñu wax?
Ah, li mu wax kay jarul ma ciy jaaraat doom day. Maanaam ci kaw gàttal ñoom ñaar ñi lee.
Out.
Ah, tëdd nañ. 6 at yi dikk na. Ñu ngi nii.
Ñam nañu kaso ba.
Ne doivent être inscrits sur les listes. Listes yi ku ci inscrire lu doy bokkee.
Doo bokk.
Donc, les individus condamnés pour crime à une peine d'emprisonnement sans ou avec sursis à un mois pour vol, escroquerie, abus de confiance, trafic de stupéfiants, détournement, corruption, trafic d'influence, contrefaçon, pour délit passible d'une peine supérieure à 5 at, 5 ans. Waaye xoolal Ousmane Badiane, LD, mi ngi ni plénipotentiaire Benno Bokk Yaakaar. Nee na code bi fi nekkoon 1982 ba juillet 2021 amul benn coppite.
Li fi nekkoon.
Waa kon kan la ñuy xeex? Nee na lu bees amu fi, xeexuñu kenn. Dégg nga loolu? Le Quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci Delta ba dem ba dalal jàmm rek def fa kër.
Mais Delta tamit nag kenn wax ko aya de.
Yaa bimbang satala
La ñuy abal. Dina fi lekkee cere de si tam.
Abdou Karim Fofana mu ne pourtant gis nga Macky. Macky day wér gu yaramu askan wi. Pourtant tere na koo nelaw nag li nit ñi yaakaar ak li am.
Lala Store vous revient encore avec de nouveaux arrivages de ses produits inédits, des tissus super.
Bokkul. Gis nga yow, yow daa la jox carton vert, yow Karim Fofana yow.
Loo koy jox carton?
Lu vert laa koy jox. Gis nga boo arrêté wul ci ñaari zone nga jëm.
Avertissement.
Moom non, carton blanc nga koy jox.
Carton blanc.
Nuroo waale Mamadou Fofana.
Waaw, sama mbokk la, sama niroo waale la.
Ah, parce que Fofana gi la.
Fofana gi la de. Waaw, Fofana gi.
Ba pare
Xaw ma nag fu ñu bokkee, waaye Fofana gi rek.
Nee na avertissement bi la koy jox. Boo xefee léegi ñu yóbbu la VAR.
Est-ce que xam nañu arbitre bi nu mu tudd sax?
Colina.
Ñoom ñi ko teg.
Ah, mais maam Sidi xam na ko.
Moo yow. Walf Fadjri ñëw ak ñun ci.
Wax na ko.
Gis nga élection locale yi. Biray opposition bi li Malick Gakou waxoon rek. Ànd daal mbaa dee.
Ànda.
Mbaa dee.
Cey.
Mi ngi nii. S'unir ou périr.
Cey.
S'unir jooju nag mooy mbir ma. Opposition baa ngi nii. Da ngeen di ànd wala ngeen dee. Point. Libération yéen kaay ñëw ak ñun ci xoola Fallou Mbaye 21 ans. Ñu dàq ñu ko jam ko.
Ndeysaan.
Fële ca Jaxaay.
Ndax mbirum jigéen.
Maguette Sène DG wu kuddu nee na huit pavillon daanaka léegi mu pare.
Ah waaw.
Dégg nga loolu encore Augustin.
Borom rouge bi.
Kii yow saa yi boo génnee rouge bi jóg yow, parce que man arbitre laa boo xam ne man.
Doo tàyyi ci rouge gi daal.
Du ma tàyyi ci rouge yi ba pare te mënoo leen maa manipuler.
Te dañ cee yewee.
Dem Bougane Gueye Dany wax na maa di ne ko même bu dee tamit perte nga fédération bi élection yi, mais yaa gagné. Xam nga lan la gagné?
Lu mu gagné?
Sympathie, cofeel, mbëggeel, engagement bi sénégalais yi àndal ak gis ko ci moom, foi, ngëm-ngëm bi. Maanaam ci kaw gàttal daal.
Mooy vrai président de fédération.
Waa réew mi daal moom la ñu àndal.
Moom la ñu tànn.
Waaw. Merci.
Jaajëf waay, jaajëf waay.
Woy naa.
Augustin, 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 quatrième mandat. Ablaye Sow ana nga quatrième mandat.
Jaajëf.
Ñun troisième bi la ñuy xeex nga naan quatre. Léegi tey ba revue bi jeex, Augustin ay rouge rek lay jël.
Ay rouge rek lay laal.
Actuellement il est presque à son huitième match de suspension. Kii sax naa bi ren gëmu ne na football.
Est-ce que dina football kon? Naa ji
Léo Messi ngi nii daanaka dem na. Paris nag mooy xeeñ. Paris mooy xeeñ. Dégg nga, Paris mooy xeeñ, mais nee na nag waxagul ak kenn lenn loo xam ne lu sotti la.
Kon baax.
Dégg Sud Quotidien ñëw ñun ci Senghor.
Menn ma.
Maître du jeu.
Senghor rouge.
Loolu xanaa fédération bi la. Fii kay c'est moi qui suis le maître.
Rouge.
Voilà. Senghor bi laay boo sonnul du ma sonn. Le mandat ñëw ak ñun ci Mimi Touré troisième mandat comme non Mimi SNC vérité moom fii daal moo fi ne troisième mandat du fi am.
Waaw.
Moo ko fi waxoon bi mu jotee ak tonton.
Moo ko fi waxoon de.
Léegi nag gis nga Mimi sax, gis nga balaa dara xew, parce que nii lañ koy bàyyi muy bay bayal di bay bayal.
Eh waaw, bu ko jox rouge kay ak avertissement. Non, avertissement.
Jox na boppam zone.
Ah, zone, jox na boppam zone.
Mimi jox na sa bopp zone.
Tarkalla moom sañse bi daa rafet sax.
Jëlal zone bi, c'est bien. Bu ko bi de bàyyi ko fi yow booy kii.
Kon Mimi zone tey.
Mimi zone.
Lay fajar gu jot mi ngi jàkkaarloo ñun de, loo ci xamul nag.
Aminata zone. Jox nga sa bopp zone mooy booy yënguwaat di jël beneen. Te boo ñaari zone rouge. Téyel foofu.
Waaw.
Mimi bul bougé. L'info yéene kaay ñëw ak ñun ci xoolal 10 milliards yi ngeen doon waxtaanee léegi.
Doy na waar nag.
Fii réew mi toll.
Mën nañ ci wax.
3 at Macky Sall ne at bu ne dana génnee 10 milliards pour gone yi ñu wutal leen ay uniforme, ay tenue. Gone yi ci l'école bi. Moo tax Moustapha Diakhaté ne lii provocation la.
Ñu boot muy cëkk.
Ibrahima Mbaye ngi nii, inspecteur à la retraite. Ndaataatal la xek noos gundaandaat gii lii lan la? Te ay farata taxaw. Cheikh Mbow ko si dép la même chose. Waa PDS nag dañ doon liggéey ba pare seen commission jébbal góor gi. Dañuy dem ñoom kese élection locale wala dañuy def coalition. Waaye la ñu tënk daal ci kaw gàttal daal, dem coalition daal lañ gën a jege. Ñoom waa Parti démocratique sénégalais. Dégg nga enquête yéene kaay ñëw ak ñun ci coowal Locafrique. Ñu ne rebondissement da caa am. Na mu yëngalee magistrat yi noonu la yëngalee tamit lii di gendarmerie. Augustin.
Loo koy joxati jarul laaj.
Réélu haut la main wala la main ci suuf, Augustin.
Lay Augustin dina xam ne moo fal Wala.
Waaw. Messi nag nañu dimbalee jooyu fajaram yi.
Monsieur Ngok.
Ëpp ak ñi naan Pepe Kale reef.